Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu waay mën a nekk, ñoo lay ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaatu, defar àddina ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Wax ne Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetalee wax la sarax, wax la wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Di ku bëgg nag mucc nag ci pexem noonu, da ngay jullee julli suba, ñaari julli, julli rakkaa yu njëkk fee fajare laa wax nag, moom yooyu suba yi, ñaari rakkaa yi fajar nga jullee ko, benn bi alam nasra da nga mos, benn bi alam tara. Am ku bëgg mucc ci pexem noonu daal tey mos, del jullee loolu ñaari rakkaay fajar yi avant ngay julli ci suba. Benn rakka bu njëkk ba nga jullee ko alam nasra, rakka bi ci toppaat nga jullee ko deuxième rakka ba nga jullee ko alam tara kayfa rabbuka. Kooku moom yonent bi koy bàyyi, kooku ku ko saxal di ko def moom da nga mucc ci pexem noonu. Waaye kuy teel a jóg koy mën nag, doo xaar ba jant bi fenk nga door koo jóg di ko def. Tey dañ leen andi ubbikaay, mu ubbikaay lu am solo te yomb na, te nit ñi moom soxla woon nañ ubbikaay. Li ngeen di gis ni mooy cuuraay libaan, cuuraay libaan, libaanu sakar. Li ngeen di gis ni mooy sibritu gileem. Gileem buñ ko reyee, loolu nekk ci biir mbàq gi moo nekk nii, moom lañuy wax sibritu gileem. Muy lu yéeme nag ci ubbikaay, am solo lool ci ubbikaay. Ku jàngut mën na koo def, amul bindamu dara. Yow daal demal ca jaaykatu cuuraayu libaan ba, nga ne ko jaay ma cuuraayu libaan, mu jaay la cuuraayu libaan. Nga dem ca ñay jaay ay garab, ñoom dañ koy am, nga ne leen dama bëgg séburitu su gileem, wala nga dox bu fekk fu ñu reyee gileem, loolu séburitu si fañ ko tuur, nga jël ca la nga ca bëgg. Boo ko amee, nga boole leen ñoom ñaar, wol ko, jaxase ko, wol ko ba mu nooy nepp. Waaye boo xëyee nga daal di cay jël suuroo. Kii lu baax la ci ubbi doomu aadama te gaaw na ci lool, amul bind, amul sango, danga koy suuroo la moom. Boo amee séburu si biir gileem, loo ca baax na, nga am cuuraayu libaan, nga xool bañ tolloo, nga wol ko ba mu nooy nepp ñoom ñaar, nga wut sa pot def ca tëj. Ci kàttanu suñu borom, boo xëyee nga koy suuroo daal, dana am njëriñ lool ci yow mi koy def. Ndax gileem moom gis ngeen ko ni mel, Yàlla def ca tegtal ay tegtal ci alxuraan, ñoo ne kayfa ilal ibili xulixat, xool leen ni mu bind gileem, mu bindin wu yéem. Gileem léppam njëriñ lii bayre la. Gileem moom la Yàlla bind muy toog mala wax mën na nekk 3 weer du naan wala 4 weer du naan. Gileem mën naa dox ci xeer, mën naa dox ci suuf, moo tax arab yi bëggan ko. Gileem loo ko teg mu dem moom. Kon gileem daal lépp njariñ la nag. Kon lii ubbi koy la gu ci yéeme nag ci gileem. Kon ñu bàyyi ko xel, ku ko mën te yow mën da nga dem jël sibiru si gileem ak cuuraayu libaan. Cuuraayu libaan moo nekk nii, nga boole leen ñoom ñaar, wol ko ba mu nooy, nga def sa kaas wala nga def sa pot. Saa boo xëyee nga comp ci suuroo ci kàttan suñu borom bi. Boo ko defee da nga gis ak ubbeeku de, ay changement daal da nga ko gis. Kon ñoo ngi leen di ziar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaatu, defar àddina ak àllaaxira ci dimanche ju sell ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ñaanal jàmm nag, di ko sàkku ci yéen, ngeen ñaanal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.